Jàngeen jëf ci ànd beeg ñun ci seen télévision DTV, ñuy àddoo fii ci Touba Mbacké, ci pencum Cheikhul Khadim, ci kër Serigne Mbacké Madina Ibnu Khadim Rasoul. Te yemook samedi 17 safar 1440. Xam ngeen ni kon daanaka waxtu néew moo des njëgg ci màggal Touba édition 2018 gi. DTV ànd ko ak yéen. La gën a fës ci xibaar nag, daanaka mees naa wax ni mooy dëkk bi, tolluwaay bi, nekkinu askan wi, ndax ay millions doomu aadama ñoo fi daje. Loolu mel tax na faaw ñu saytu wàllum kaaraange gi. Moo taxit Touba dalloo na ab commissariat boo xam te ni bii commissariat bu mag la, dana mën a dalloo ci wàllum kaaraange, waaye itam ay takk der ba lépp li ko Touba ak li ko wër ñu war koo mën a saytu ci wàllum kaaraange gi. Moo tax njiitum réew mi ma nga fa, waaye itam ñeneen ñuy saytu intérieur ña nga fa woon, ko mel ni Aly Ngouille Ndiaye. Dañ ciy ànd reportage Mamadou Diop.
Commissariat bu bees bi nga xam ne taxawal nañ ko ci Ndaamaatu, nekk quartier périphérique ci dëkk bi di Touba, day ñëw rek dolleeku bu baax a baax ci xeex bi nga xam ne moom la ñuy xeex wàllu ñàkkum kaaraange ci dëkk bu sell bi.
Commissariat bi am na solo ndax dana jël daanaka li ñuy 400 000 habitants, 400,000 nit yoo xam ne yi ñu ngi dëkk ci li ko wër. Loolu nag am na solo. Tey bëri na dëkk yoo xam ne am na commissariat boo xaaj amul sax xaaj bi ci en terme de population. Kon lii yaakaar na ne peut-être ab tàmbali la. Bëgg nañ également yeneen commissariat pour que ñu mën a maaye Touba, fexe ba fu waay am jafe-jafe war a mën a am alkaati yoo xam ne dina leen ko mën a poser seen problème.
Loolu nag nekk mbégte gu rëy rëy ci askan wi nga xam ne moo yeewoo ci biir dëkk bi di Touba. Ki nga xam ne sax mooy maire bi ko jiite yëkkati kàddoom ne loolu kat dina tax ba lépp lu jëm ci wàllum ñàkk kaaraange dina gën a deltu gannaaw ci biir diwaan bu sell bi.
Moo tax ñu def poste police Ndaamaatu ci commissariat Ndaamaatu boo xam ne pour que dana mën a seconder commissariat bu spécial bi fi nekk, def benn poste police bu Guy Mbind pour que lépp mën a assurer sécurité bi, parce que dëkk bi nit ñi mi ngi dolliku. Donc te dégg nga ni ko ministère de l'Intérieur waxe, ñoo ngi koy wax ne bëgg nañ ñeenti gox yi nga xam ne ñoo nekk ci corniche bi, côté bu nekk mu am fi benn commissariat ak poste police yi nga xam ne ñoo nekk ci biir pour assurer sécurité personnelle bi.
Jëwriñ jiñ dénk wàllu biir réew mi ñëwoon nag inauguré boobule commissariat, moom kat yëkkati ay kàddoom xamle ne dina am ay matuwaay yu am solo yoo xam ne dinañ ko jël ba lépp loo xam ne jëm na ci wàllu xibaar ñu fas yéene ko dugal ci réseaux sociaux yi, ñu saytu ko ci ni mu waree.
Du yoon nit nekk këram yore téléphone am saaga ku ko neex, muy kilifa ak diine, kilifa ak aada, kilifa ak politique. Fii may wax ak yow ñu ngi Rëbës ndax ay kàddu yu tegginiwul lañ jëmale ci kilifa yi diine yi. Donc duñ nangu nag au nom de la liberté de la presse, au nom de la liberté d'opinion, au nom de la liberté d'expression, ñuy saaga ay nit yoo xam ne defuñu dara.
Dëkk bi di Touba ci jamono yi am na ñaari commissariat de police, benn poste de police ak benn brigade de gendarmerie ak beneen escadron bu gendarmerie. Lépp rek ngir xeex bu baax a baax jafe-jafe yi nga xam ne askan wi moom lañ doon jànkoonteel ci wàllum kaaraange ci biir dëkk bi.
Mamadou Diop, jaajëf. Bu fekkente ne dañoo dalloo ab commissariat de police buy am ay éléments yu sakkan ngir saytu kaaraange dëkk bi. Leneen tam ci wàllum kaaraange dañ ci bàyyi xel waa gendarmerie nationale. Moo tax ñoom itam dañu dalloo ab caserne fii ci Touba. Njiitum réewum Sénégal, président Macky Sall sax moo ko daal di ubbi, muy liggéey boo xam te ne bi lépp ngir dolli kaaraange ci biir Touba ak li ko wër. Ndaje moomu ci boppam teewoon na ca reportage Mouhamadou Mansour Sow.
Ñu xuñi plaque bi lii Touba am na caserne bu gendarmerie bu yees peq. Bâtiment bi le nag am na li ñu duppee état major, ab compagnie ak brigade de recherche, waaye tamit am na li ñu duppee escadron de surveillance et d'intervention.
Fii ñu taxaw, compagnie bu bees la ci gendarmerie. Je pense que ci compagnie yi daanaka moo ci gën a bees tey, gën ci jëmmal taxawaayu gendarmerie, ndax lu toll ci 400 gendarme ak ay officier suñu nekkee fii, war ngeen xam ne kon mbirum caay-caay dina sore.
Bu weesoo yooyu le jumtukaay, caserne bu Touba bi li dafa taxaw rek jëmmal li ñu duppee concept armée nation, ndax am na centre médical bi li, te centre bi li sax dina dalal askan yi nga xam ne nag ñoo bàyyeekoo ci gox ak goxaat yi nga xam ne ñoo nekk fii ci quartier bu Thiawène bu Touba.
Nouveauté, c'est surtout cette infirmerie
Li yees daal ci mbir mi moom mooy centre médico social bi nga xamante ne amal nañ ko fii, ndax tey jii dinañ ci mën a faj ñi nga xamante ñooy liggéey ci bërëb bi, waaye askan wi nga xamante nag ñoom ñoo nekk ci quartier bi di Thiawène dinañ mën a ñëw di faju fii. Lii rek day dem di dëggal li ñu duppee ci nasaraan concept bi di armée nation, maanaam fexe rek ba l'armée yi ñëw di jàppale askan wi ci seen mbirum faju, waaye tamit di leen jàppale ci wàllum alam gi.
dans l'esprit armée nation.
Njiitu réew mi porox ndollu na rek ci xew-xew boobu lay ba waxtaane lépp lu jëm ci wàllum programme boo xam ne nag da koo jëmal ci wàllu set ak setal Touba. Waaye tamit ak yoon yoo xamante ni nar na ko fay tabax nag, bokk na ci autoroute Ila Touba bi nga xam ne nag mi ngi ko dégmal inauguration bi ci weeru décembre bi ñu dégmal. Waaye tamit am na l'hôpital de niveau 3 boo xamante ni dina am lu toll rek ci 60,000 ay lal fii ci Touba.
Jaajëf Mouhamadou Mansour Sow. Duñ génn gun ci kàddu yu président Macky Sall, ndax jibal na kàddoom jëm ci li ñu duppee les réseaux sociaux, lu mel ni Facebook wala WhatsApp ak ñoom seen. Léeg-léeg ay nit dugal ci ay kàddu yu ñagas di wax lu ñaaw jëm ci askan wi. Jàpp nañ loolu faaw ñu fexe koo jeexal. Ci alkaati yi am nañ ci wàll wuñ ci war a taxawee ngir fexe dakkal wàll gu ni mel, muy ay xeetum saaga ci internet bi. Kàddu président Macky Sall, Mansour Sow moo ko taataan.
Ñi li ñu war a xam mooy liberté mayewul nga tëju sa néeg di wax lu la neex, di saaga ku la neex. Tey ku ko def mën nañ teg ci yow loxo, parce que am nañu moyen yi tax comme réew yu moderne yëpp nañ ko amee. Ku def lu ñaaw ci internet danañ la identifier, daañu la arrêté, jébbal la tribunal mu àtte la. Parce que tam mënatuñu continuer di supporter ñaawteef yi nga xam ne internet loolu taxu ko jóg. Dafa tax dafa jóg ngir nit ñi am yokkute ci seen dundin, waaye du jóg pour ñaawteef ak moo xam nag ñaawteef bi lu ko tax a jóg. Bépp xeetu ñaawteef muy cybercriminalité, na ngeen xam ne taxaw nañu pour anéantir ko, parce que tam désordre mënul installé wu ci réew rek au nom d'une prétendue liberté boo xam ne kenn xamul lu mu doon. Liberté doomu aadama yi kenn du ko attenté. Xam naa balaa ma fi jógee ñu ne voilà, le président a menacé la menacé ma benn liberté, c'est clair. Waaye mënuñu bàyyi loo xam ne dana indi jafe-jafe ci réew, dana indi yàqute ci réew te dootuñu réagir. Kooku moom, à bon entendeur salut. Il faut que la liberté se fasse dans le respect également de la dignité des citoyens, de l'honneur des citoyens. Donc loolu tey jii maa ngi féliciter gendarmerie avec seen antenne cybercriminalité ak police, ñoom ñëpp am nañu ci xarala yu bees yi li war a tax ñu aar suñu réew.
Mu doon kàddu président Macky Sall fii ci Touba bi mu doon dalloo li nga xam mooy kon brigade di ab caserne bu soxal gendarmerie nationale bu sam fi nga xam mooy ci Touba. Xibaar yi wëy ba tey Touba, ku wax màggal da nga wax ndox, donte Touba bari na ay forage lool, ëpp na 20 ak nangam. Nguur gi nee na tabax na fi ñetti forage bu yàggul nga waajal màggal gi, waaye taxul ndox mi doy ci dëkk bi nga xam mooy Touba. Boo demee ci yenn sancaan yi ndox mi jafe na fa lool, même ci biir dëkk bi ndox mi jafe na fa lool. Ñu bari nag jàpp ni jot nañu gën a xool pexe ci mbir mi ba saa yi màggal Touba ñëwatee ndox mën a tegu ci yoon. Reportage Maymouna Ñaan.
Bëri soxla ndox jamono ji ci Touba, waaye kon mu mel ni séddale bi jafe-jafe bu rëy la ci diwaan bile, rawatina ci waat caayu màggal bile.
Si wàllum ndox mi tamit, fi mu toll nii amagunu ndox moom, waaye ndox dina ñëw parce que yaakaar naan citerne boo xam ne dana jege kees dana war a ñëw. Bu citerne ñëw it, oto bu ndaw dina ñëw. Waaye bi ñu ñëw nii indaale nañu ay bidon, robinet baa ngi nii. Waaye su si wàllu loo xamante ni su robinet bi su lu noo jëfandikoo si kër gi rek, raccord baa ngi nii. Waaye su wàllu si lu nuy naan li gën a neex, ñun ñoo koy indaale def ko si bidon yi, mi ngi nii ñu jëlee ko Gànjool.
Waaw, ndox moom am nañ ci jafe-jafe bu baax sax, bu baax bu baax. Instant bi benn robinet moo fi nekk, dafa yéex, franchement dafa yéex trop. Ah, xanaa di taxalaatu rek, danoo mujj obligé branché suñu benn raccord si benn robinet moo fi am, ñu branché si bërigo yi, mais ndox mi moom yéex na moom.
Ñàkk ndox mi mel ni sax at bu jot doon li ñuy gën a nemmeeku, loolu tax ñu war ci am ay saafara yuy mën a tax dootuñu nemmeeku li ni mel.
Mais bu fekkee ni moom it ci wàllu boppam, màggal gu nekk du ñuy wëlbatiku di faggu, xam ni ay milliers de personnes ñoo fi ñëw di pèlerin fi. Kon nag dañu war a xam ni Touba dafa dul lu ndaw, màggalam dafa dul màggal gu ndaw. Kon nag fu nu toll fu nekk war nañu wëlbatiku fépp nga xam ne ndox fii si biir Sénégal ñuy fàggandu ko Touba bu baax bu événement yi jotee. Parce que Touba yaakaar naa ni bu nekkul deuxième premier capitale tam deuxième capitale.
Gannaaw loolu mu mel ni kon ñàkk ndox mi nekkul ni fépp la am fii ci Touba, ndax boo demee Daaru Minam ndox am na ñu ko fi am.
De moom Yàlla daa dogal fii di barab boo xam ne ndox mosu fee manqué, ba Yàlla def na sax si ñun mosuñoo am ay citerne mosu fee am, toujours robinet direct rek lay def. Li ko waral mooy dafa bokk ci xëcc bu njëkk ba Tuyau yi jëkk yi fi Sëñ Blaat installé woon, loolu moo waral ndox mi bari fii ci Daaru Minam, muy place boo xam ne place ndox la woon sëkk, moo tax nu dëkk fi. Loolu moo waral fii am ndox waxtu nekk nag nit ñi di fi dem ak a ñëw di fi root ci dig-digal bi li war lépp fi la ñuy ñëw ñu xewe leen ko it xam ne bis bi bisub Sëriñ Tuubaa la.
18 safar 1440, Touba commencé di bëri nit, waaye ñàkk ndox mi bokk na ci li nga xam ne kon ñi fi ne ña ngi koy bàyyi xel bu baax a baax.
Jaajëf soxna Maymuna Ñaan jëm ci ndox mi ci Touba ak wàccaay màggal gi nga xam ngeen ni ëllëg incha allah ci yenn barab bi ci biir dëkk bi ba tey ndox maa nga fay jafe. Waaye ku wax màggal Touba xam ni histoire dafa jàpp Touba ak otoraay bi. Ci fàttali raay bi nga xam moo dox diggante Diourbel ak Touba, Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké moo ko fi def lu woon. Màggal Touba nag daanaka bam dee màggal Touba ba tey otoraay bi daw ko tardé guléet ren jii ñu mën a jàpp lu mel ni otoraay bi ñëwul. Moo tax ji bi sax joni def na doxantu ba ca wetu gaar ba Daaru Marnaan foofee laaj na askan wër ña dëkk wër koom nun gisee ñàkk ñëw otoraay bi. La ñuy wax mooy wéetal na leen ca itam dafa changé lu bari ci décor bi. Reportage.
Ah, yaa ñuy moom ji lay wax, yaa ñuy moom Fall.
Yaa nuy moom sëñ Bamba, yaa nuy moom bu nuy dund ak bu nuy dee lépp yaa nuy moom.
Wagon yi di romb sax nga koy compter, xool ñaata wagon la.
Ku ci nekk ak ni ngay fàttalikoo ni saxaar gi daan ñëwee, ñi le ñoom dëkk ci Daaru Marnaan di ab gox bu nekk ci Touba jege lool raay bi, ñoom namm nañu xaat ni saxaar daan yuuxoo.
Xam nga saxaar nga ngay gis muy romb bëri ay nit nga taxaw di seetaan, xam nga loolu rek dafa xaw a neex quoi, dafa xaw a neex ci xale quoi, bu fekkee da ngaa neex xale.
Animation buy ñëw jar na lu ne pour nga teewee ko Touba, parce que góor Yàlla yi ci nekk ni ñuy yëngoo, meg yi koy dawal, klaxon bi ñuy téye, loolu Touba dañ ci doon sant.
Laak Sall mu dem beneen dikkaat ba muy 14, man waññi naak 10 saxaar ak 10 wagon ñeent yu fi ñëw ak seeni bopp. Kon bu ñu xëyee xëy ne nangam ak nangam noonu dana jaaxle noonu, waaye jaaxle wu ndax am nañu sëñ Touba.
Saxaar gi du yuuxu ren ji tax ba ñilee nga xamante ne ni ñoom ñoo dëkk ci Daaru Marnaan di fàttaliku lu am solo li nga xamante ne ni moom la otoraay gi daan indi.
Saxaar gi moo ko jëkk a def ñun ci liñ fàttaliku Bamba fépp saxaar gi daana ko def vers les années 2000 2002, te boobu accès guñ ci étape bi. Léegi xale yi indi ko ñoom ci année bii nga xam ne nii mooy année tout tànk yi.
Gis nga nit ñee ne ci samay bagage da nga ci biir, ñu ne samay xar mënuñoo lekk sax ndax doomu aadama yi fu ne waaye dagg na fa dikk doon seet saxaar gi gisu ko, waaye nag nuy muñ rek te jàpp ci Yàlla ak sëñ Fallou.
Dina gën a xatal yoon bi ndax xam nga moom rek moo fi yoon bu xaw a gaaw ci màggal, ndax màggal moom dafay xaw a bëri nit.
Bu njëkk nag saxaar gi bu daan ñëw danaan xumb lool neex ba noppi yenn ci ay koñ yu ci mel ni Daaru Marnaan danaan fees del lekki nit yu taxaw di seetaan. Loolee nag tax na ba ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo dëkk ci Daaru Marnaan ñuy wax nguur gi mu xoolaat anam gi muy doon.
Saxaar gi andi wuñ fi raay bi, sëñ Fall Modou Moustapha Mbacké ko fi andi, dégg nga mu dem sëñ Fall toog fi tubaar fakàlla lépp ñàkkoon ba mu toogee lépp ni bi mbax moom sëñ Fallu.
Daan am manque de moyens yi daan dugg ci saxaar gi di jiitu mënuñoo ñëw, oto yi paas yi seer na, paas yi seer na, ñenn ñi nga xam ne ñi saxaar gi leen daan jàppale mënuñoo dugg ci oto yi.
Mu ne ñëw de mooy tane pour yoon bi gën a xam rek, yoon bi gën a xam, ndax màggal gi moom dafa demoon màggalu àdduna gi moo tax.
Ren saxaar gi fas yéenewul yuuxu benn yoon ci màggalu Tuubaa gi, mu nekk lu njëkk ci histoire Sénégal ñu sëg loolee nekk ab dogal goo xamante ne ni ñi ñu dékk ñu bari suñu micro ñoom rafetlu wuñu ko benn yoon.
Xibaar yi woy ginnaaw bi ñu jógee ci mbirum otoraay bi ak ñàkk bee ñëw ak reportage bi sax joni dañuy wax ci màggal gi def na effet fe nga xam mooy ca Ndakaaru, capitalu Sénégal, ndax daanaka Ndakaaru fi mu toll nii wéet na lool. Suñu reporter Ndeye Fatim Lo def na doxantu tey ji samedi ji, dem na ca marché samedi nekk fe nga xam mooy front de terre. Lam fa fekk mooy wéetaange, donte ay jaaykat ñëw nañ te seenum jaay, waaye daanaka daal wéetaange am na. Daañu ci ñëw ci ba ñu tay xibaar moom gën a yaatoom. Wax ci leneen lu soxal li nga xam moo jëm ci ba tey nekk nu askan wi, ndax it gis nañ ni bu yàggul rek am na benn ndaje mu yaatu.
Mu am fe nga xam mooy ca Mbuur, ndaje mu yaatu moo xamante ni bi waxtaane mbirum fédération soxal wàllum boulanger ñoo ko amal, waxtaane mbirum lakkat mburu yi. Daañu ci ñëwaat léegi incha Allah bala xibaar yi jeex. Waaye jàpp leen nit ñi ngi dëgmal élection présidentielle 2019, coow li bari lool ci mbirum politique. Mame Adama Gueye moom mi jiite Sénégal gu bees neenam dafa gis ni daal askan wi seeni carte d'identité yi daanaka ni ñu ko jotee day ñëw, ñu bari ci ñoom du ñu mën a voté, ca loolu mën na yàq lu bari ci élection présidentielle yi. Tax mi ngi dànkaafu nguur gi ngir ñu soppi doxalin. Ñu teelu Mame Adama Gueye lëmb dégg suñu reporter.
Président Idrissa Seck, comme xam ngeen ko, donc ko expliquer, daf ko comprendre tout de suite, comprendre que tout de suite. Daal ma wax lu leer na ma daal moom li ñu taxaw nii daf koy rafetlu bu baax a baax a baax, te nangu na ànd si. Li ma ko wax moom gis na ko ba ne ma sax am na sax yoo xam ne yëgaguñ ko. Jël carte yi téye ko, te carte yi sax am nañu lu bees suñu ci wax, mooy am na ñoo xam ne inscrire nañ ci période révision yi, te carte yi ñu leen di jox mayewul, du leen may ñu voté. Dama ci profiter attirer attention sénégalais, ku yor sa récépissé te nga inscrire woon ci période révision bi, buñ lay jox sa carte, bu ko jël dem xool ko bu baax a baax a baax. Su fekkee ne da nga ko xool gisoo si wàll bi nga xam ne may na la nga voté, bu ko jël, téye sa récépissé. Bu jotee dinañ si am nuñ ci taxawee ba nga jot sa carte, parce que carte bi boo ko jëlee noonu doo ci mun voté te du la amal njëriñ, te doo mun a prouver que ne yaa ngi inscrire ci période révision yi.
Du ñàkk dégg ngeen fan yi coowal fédération bi ëmb boulanger yu Sénégal yi. Dañoo woote woon ndaje fe nga xam mooy ca Mbuur, waxtaane boulangerie yu bari samp ci biir dëkk bi. Ñu bari itam di lakk mburu mi ñuy wax mburu tàppalappa wala fagadaga, lu mu ci mën a doon ñenn taamu ko lool. Boulanger yi nag nee ñu ñoom loolu nekkul lu gën ndax baaxul ci santé. Suñu reporter soxna nu Mbeba def na doxantu ca mbedd Ndakaaru, laaj ni askan wi ba xam nu nu gisee mbirum tàppalappa moomu le, baax gi, neexaay bi ak la ci aju lépp. Reportage.
Sunu sukkandikoo ci loi bi nga xam ni taxawal nañ ko ngir jaaykatu mburu yi ni ñuy defaree mburu tàppalappa ak di ko toggee, moom mu ngi indi ay laaj yu bari. Ñu bëri nag ñi ngi ñaan ñu defaraat bërëb yooyu nga xam ni boulanger yi ñi ngi fay nekk di defar mburu mile.
Farine ak levure, xorom, loolu lañ koy defaree. Ak matt moo koy lakk ko, par courant du ko lakk. Matt moom set na. Man ni ma yàgg naa ay, mën naa ne presque ay depuis 2006 ba léegi maa ngi fréquenté boulangerie yi di defar tapalapa, mais bu may gisee ni ñuy jàmbe farine bi et tout, mburu bi moom wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy waslu ak set na. Yore milieu bi, environnement bi, comme niñ ko fi ñu koy defaree, industrie Karole ko yooyu, loolu moom suñ ko ci doolee dina baax.
Moom mile mu ngi ñuy xamal ni dafa daan lekk mburu tàppalappa, wante bàyyi na ko ci jamono jile. Mu dellusiwaat nag di wax nit ñi nanu xoolaat bu baax jafe-jafe bi nga xam ni mburu tàppalappa mu ngi koy joxe.
Bu muy door a génn, waaw, doon naa ko use. Dama ciy dégg ay rumeur quoi, comme quoi que gars yi buñ koy jàmb seen tànk lañ ciy kii quoi, xam nga. Te et puis man constat bi ma defoon, boo ko lekkee da ngay seere quoi, da ngay constipé, genre doo dem toilette ay 2 jours, affaire yooyu noonu.
Moom nag mi ngi nakkarlu ñàkk cet gi nga xam ni mu ngi ci ni ñuy defaree mburu tàppalappa ak ci ñenn ci boulanger yi.
Moom salte na trop dëgg Yàlla. Waaw, ab ceeb te moom kenn mu la ko am si man moom wax dëgg Yàlla du ma nëbb. Seen bidon yi ma gis naa fi ñu koy rootee ak nu ñu koy rootee ak nu mu mel ak nu mu saltee. Man moom gis naa ko moom sama bët. Dafay am affaire verte la, da ngay gis bidon bi, si bidon bi day verte. Xam nga da ngay gis ñoom seen bopp sax dañuy tilim ba tilim ba xam nga ak ñaq bi di siit nii, da ngay xam ne yow ñii fëriñ bi ñuy fi ñuy jaxasee da nga ak nu mu tàngee foofu, da ngay xam ne ñi siit ñaq bi day siit. Ay waaw, moom salte na trop dëgg Yàlla. Moom colonie set na moom waxul dëgg. Xanaa dama ne xëy na Sénégal yi duñ ko lekk quoi. Waaw, dégg na waar loolu pour man dama yaakaar ne xëy na Sénégal yi duñ ko lekk quoi.
Mburu tàppalappa nag nekk na benn danger bi nga xam ni wérgu yaramu doomu aadama yi. Loolu nag mbooloo bu ëmb boulanger yi yu nekk ci Sénégal xamle. Ñoom nag ñi ngi woo njiit yi nekk ci état bi ngir ñu jël ay mesures.
Jaajëf soxna Ndumbe Ba ci reportage boobu jëm ci mbirum laxkatu mburu yi nga xam ne ni wooye tàppalappa ak la ca aju ci fédération bi ëmb boulanger Sénégal jàpp ni dëppoowul ak li gën, dafay mën a joxe ay xeetum jàngoro ak ñoom seen. Gërëm leen ci ànd beeg ñun ci seen télévision DTV. Li moo la laajtu xibaaru marax yi en direct fi ci Touba, ci pencum Cheikhul Khadim, ci kër Serigne Mbacké Madina. Niskis dana amaat xabaar incha Allah ci français lay doon, Mouhamadou Diallo moo koy faram-fàccem. Bu noppee la woon fa woon day am ay plateau spécial yoo xam ne da koy ànd ak yéen, ay waxtaan yu am solo lépp jëm ci Touba ak jëm ci Serigne Touba Khadim Rasoul. Daañu ci ànd ak yéen fii ba 0 heure jàpp 1 heure du matin. Kon ba ci kanam, jaa ngeen jëf ci ànd beeg ñun, jaa ngeen jëf.
Tour, ADIE, TNT by Excaf ñoo leen doon ñaanal màggalub jàmm.
Leader incontesté de la location de voitures et du transport touristique, Sénécartour a toujours accompagné l'État du Sénégal. Sénécartour, c'est la haute gamme et les plus grandes marques du monde, à l'image des grands pays d'Europe et des États-Unis d'Amérique. Sénécartour, c'est un parc de prestige et une flotte de plus de 400 véhicules, dotés de toutes les options de sécurité et de confort les plus récentes, de la berline à la luxueuse, en passant par l'utilitaire et le tourisme. Grâce à ses bus neufs, spacieux et de dernière génération, Sénécartour a aujourd'hui l'exclusivité de transporter les passagers au débarquement et à l'embarquement à l'aéroport international Léopold Sédar Senghor. Des bus d'une qualité et d'un confort irréprochable. Sénécartour a fini de séduire dans le transport lors des grandes rencontres internationales, les colloques, les séminaires, les conférences de haut niveau, grâce à une équipe dynamique dotée d'un savoir-faire pointu. Sénécartour, une nouvelle vision du transport.
Puisée au cœur de la Casamance dans une nature sauvage et parfaitement préservée, filtrée naturellement par plusieurs couches de sable fin qui lui confèrent une minéralisation équilibrée et une douceur exceptionnelle, la Casamançaise est une eau minérale naturelle, légère. J'aime qu'elle soit issue de la nature comme un cadeau. La Casamançaise, naturelle comme j'aime. La Casamançaise existe en 10 litres, 5 litres, 1 litre 5 et 60 centilitres. Toutes les infos sur Casamançaise.
Pièce par pièce dans les locaux, les députés de la Commission Culture et Communication ont tenu à s'enquérir de l'état d'avancement de la mise en œuvre de la TNT au Sénégal. Une visite très satisfaisante selon ces parlementaires. La TNT est une fierté nationale.
Évidemment, nous sommes ravis de constater que ce sont des Sénégalaises et des Sénégalais qui font ce travail. Il n'y a pas d'expatriés, des jeunes Sénégalais et je pense que c'est un grand plaisir de le voir et c'est rassurant aussi. On dit qu'on n'est pas rentré dans l'histoire, hein, mais enfin, tout cela, je crois que ce n'est pas vrai, on le démontre tous les jours. C'était vraiment le premier constat qu'on a fait. Ensuite, c'est un projet qui est difficile et qui n'est pas simple. Il voudrait que tous les Sénégalais puissent partout, sur le territoire national, avoir le même signal et gratuitement pour les télévisions sénégalaises.
Au nom du président Babacar Touré, qui avait en charge cette mission-là, avec le comptant, en son nom, je me dois de remercier les honorables députés d'avoir bien voulu se déplacer pour venir voir un projet qui appartient au peuple en réalité. Je dois aussi me féliciter de savoir qu'une société bien sénégalaise, qu'une entreprise sénégalaise comme Excaf Télécom a pu faire un tel travail, un travail énorme, un travail de qualité.
Cette technologie, une fois mise en œuvre, va permettre l'ensemble des citoyens sénégalais, là où ils sont, que ce soit de Dakar jusqu'à Fongolimbi, de recevoir l'ensemble des chaînes de télévision nationale avec la même qualité d'image et la même qualité de son. Vous voyez déjà qu'un député du peuple qui vient visiter une technologie qui va venir satisfaire son peuple dans la réduction de cette fracture télévisuelle est déjà un pas extraordinaire.
Bon, notre premier devoir était de les informer du travail effectué par Excaf, du rôle effectué par les employés, les Sénégalais qui travaillent pour nous, et également de magnifier le partenariat qu'on a avec l'État du Sénégal et avec les Sénégalais. Parce que nous travaillons pour les Sénégalais, nous travaillons à ce que ce projet-là serve de modèle, de tremplin pour l'ensemble des entrepreneurs sénégalais.
Après 2 ans de mise en œuvre, le signal couvre